Ci histoire dafa juddu rek, Yàlla bind ko ci li ñuy tuddee day mel ni tasawuf ci jamono bi ñu toll, dañ koy mel ni Yàlla daf ko binde, ndax ma nga dëkkoon ca Perse, ci dëkk bu ñuy wax Jey la dëkkoon, moom Salman Farisi. Baayam doon commerçant bu mag bu bari alal, moom Salmanul Farisi. Mu wax na ni benn bés sama baay daf maa yónni ci benn jëtti, te mooy ay tool yu mu am, ma di ko seetali. Waaye ci yoon wi laa romb ay chrétien ñuy jaamu Yàlla, di wax mbirum Yàlla, di ñaan, di julli, di sikar. Ma taxaw di leen xool, la ñuy def dugg sama xol. Ma taxaw fa ba jant sox, demuma ca la ma sama baay yónni woon, dellu si waatuma ci kër gi. Ba sama baay dafa mujj yebal ay ndaw ñu dema seet. Nee na bi ma foofee nag, ba ma yëf ya duggee, ma laaj leen ni leen: "Yéen seen diine ji fan cosaan li fan la?" Nee na ñu ne ma Saam mooy cosaanam, Saam. Nee na bu ma ñëwee ci sama baay, ma ne ko: "Man de fee romb naa fa ñoo xam ne la ñuy jaamu moo gën a wér lii nuy jaamu." Te fekk ne moom baayam ab majoosi la woon, da daan jaamu sawara. Moom mu juddu jàmbaare ci jaamu sawara googu, moom Salman Farisi bokk ci ñay xambu taal ba fas yéene du gém mukk. Xam nga ñu daan jaamu sawara dañuy tax ni mat di indi rek di teg di xam rek, fas yéene guddeeg bëccëg du fay. Bu ñu soxlaa dara tiim taal bi di ko ñaan liñ bëgg. Léegi moom fonk gim fonk jaamu googu lañ gëm ñoom seen diine, jàmbaare ca ba àgg ci di fa fanaan di xambu taal ba, bàyyam am ci moom cofeel goo xam ne amu ko ci benn doom. Bi ma demee ba ni ko nag gis naa fee ñoo xam ne la ñuy jaamu yaakaar naa moo gën di ñuy jaamu. Nee na mu ne ko: "Bu ko xalaatati, lii ngay jaamu dara gënu." Nee na ñu waxante, li ma wax fees na sama xol, waaye moom itam diine jee mu daan dund muy diine ma jos fees na ab xolam. Bañ ca waxantee daa mujj jéng ma. Bi ma jéngee, ma yónnee ca ñooñee ni leen: "Bu ngeen gisatee ñu jëm Saam, na ngeen ma ko wax." Nee na biñ demee ba gis ñu jëm Saam, ñu jóge Saam di dellu, ñu yónnee wax ma ko, ma dagg jéng bi daal di dem ànd ak ñooñee jëm Saam. Ba ma ñooñee jëm Saam, ba ma àggee laaj ko fi ku ma dem ci moom jàngee fa seen diine ji, moom mooy ma dem jaayante ak moom ci topp diine ji, di jaamu Yàlla, di ko liggéeyal, di jàng diine ji. Waaye nee na mu doon nit koo xam ni la mu woote du dëgg ci moom. Moom la mu woote moom làbbe boobee du dëgg ci moom, ndax day woo nit ñi ci turu dimbale fuqaraaw yi. Nee na bañ dajalee alal yi, ndekete hoo day ubbi kontam di ko ci def, denc ko mu doon xaalisam. Kon li muy woo nit ñi ci di leen laaj seen alal ci tur Yàlla du dëgg ci moom, da leen koy laaj ci tur Yàlla ba noppi denc ko. Nee na ma yëg ci moom ak mbañal, ma bañ ko mbañal gu tar, ngir xam gu ma xam ni du nitu dëgg. Kon loolu ñu di ci dégge ni nit doomu aadama ci boppam, Yàlla dafa am xaqiiqa bu mu bind ci biiram, nga xam ne bu gisee ak dëgg la ko koy nanguloo du ko tey, waaye saa bu gisee ay caaxaanit la ko koy bañ loo du ko tey. Loolu sëñ Ceerno Gelongal lay faral di nettali naan sëñ Omar baayam daana wax ne ñii di toog ci seen kanam di bank seen tànk yi, na ngeen leen bàyyi xel, ndax la banki tànk bankulum xel, te lu ngeen def xam nañu ko. Daana wax ni nit koo xam ni booy wax ak moom la nga bàyyi ca wax ji lay gën a xam ca la nga wax, booy wax ak moom war a bàyyi xel li ngay wax. Waaye loolu li ma jubloo jàngale foofu rek mooy nit ci boppam la Yàlla bind ci moom xaqiiqa ba muy nangoo ak dëgg di bañ ay caaxaan. Salman al Farisi dafa wax ni bi ma xoolee ba gis ni kii li muy woote du dëgg ci moom rek, dama ko daal di bañ. Waaye mu obligé nekk ak moom ba ni mu faatoo, ñu indi beneen làbbe samp ko fa. Bañ ko fa sampee, ma jaayanteeg moom, continuer di ko liggéeyal, di jàng diini ci, di jaamu Yàlla. Waaye ma gis ni moom nitu dëgg la, ku gëm li muy woote la, ku dëddu àdduna la. Nee na ma am ci moom cofeel goo xam ni musuma ko am ci nit ci àdduna. Loolu it ba tey xaqiiqa la bu Yàlla def. Boo doon nitu dëgg, lay tax nit ñi lay wëlbati xol nit ñi la sopp, loolu du ci ñoom, du ci yow, waaye mbirum Yàlla la. Waaye boo doon nitu caaxaan, lay def ci xol nit ñi la bañ, du ci ñoom, du ci yow, waaye mbirum Yàlla. Léegi mu yëg ci kii ak cofeel gu tar goo xam ne mosu ko bëgg nit. Neen noonu laa àndeek moom di ko liggéeyal ba mu toll ci mujjug dundam, bi mu tawatee tawat joo xam ne amatuñ ci yaakaar, ma ne ko: "Léegi koo may yebal boo fi jógee?" Nee na mu ne ma: "Lii may dund de, xawma fi ku koy dund, waaye dangay dem fa ñuy wax Mawsil, foofa am na ko fa nekk koo xam ne ci diine ji ma nekk ci la nekk.
Boo demee nga topp ko. Nee na bi kii faatoo ma dem Mawsil laajte kooka, topp ko di ko liggéeyal, di jàng diine ji, di jaamu Yàlla, ba nem demee ba tawat tawat joo xam ne amatuma ci moom yaakaar, ma laaj ko bu fi jógee bu ma ko gisatul ku may boleel. Nee na mu ni ma fii ñu nekk xawma fi kenn kuy dund lii, waaye su ma fi jógee na nga dem fa ñuy wax Nasibiin, foofa am na fa jaamukatu Yàlla boo xam ni ci diine ji la nekk. Nee na bi kii faatoo ma dem Nasibiin laajte kooka, ba ma ko laajtee ba gis ko, topp ko, jaayanteeg moom ci di ko liggéeyal, di jaamu Yàlla, di jàng diine, nekk faak moom ba muy waaj a faatu. Ma laaj ko ni ko su ma la gisatul koo may booleel? Nee na mu ni ma fii xawma fi kenn kuy dund lii may dund, waaye bu ma fi jógee na nga def fa ñuy wax Amoriya, nga dem foofu. Boo fa demee foofa kooka ci lii la nekk. Nee na bi mu fi jógee ma dem Amoriya laajte kooka ba gis ko, jaayanteeg moom ci loolu, di ko liggéeyal, di jaamu Yàlla, di jàng. Bi mu demee nag moom bay waaj a faatu laa ko laaj ku may booleel, mu ni ma xawma kenn kuy dund ci diina ji, waaye nag am na yonente buy feeñ ci mujjug jamono, jamonoom jege na fi mu toll nii. Daan ma ciy jox ay tegtal ni ma mi ngi feeñ ci réewi arab yi, fa muy gàddaay di fa demit suuf lay doon soo xam ne suufu doj la ak i tàndarma. Yonente booba du lekk sarax, addiya lay lekk. Am na tampon bu nekk ci diggante ñaari ndodd yi, tampon nubuwa. Jox ma tegtal yooyu, ma jàpp loolu. Bi mu faatoo may yëngatu ci am càmm, yor ak jur, ay xar ak i nag, di leen sàmm, ba gis ay arab yu doon commerce si foofu. Ma ni leen mën naa leen a jox lii ma am lépp ngir ngeen yóbbaale ma ca suuf sa ngeen dëkk. Loolu lépp li ma jubloo jàngale foofu mooy tasawuf rek dafa am ñoo xam ne dañoo juddu Yàlla binde leen bëgg jaamu Yàlla. Kooku noonu la meloon ci la nekk, nga xam ne dañuy bind la ci nit ki. Waaw, ba mu demee ba nit diine ji diine majos la, ca ña góorgóorloon ba bokk ci ñay xamutaal ba ci la bokkoon. Waaye bi mu demee ba gis ay chrétien ñuy woote ci mbirum Yàlla, ko xam ci ñu woote it ka wéral daf ko ka woote moom ak cofe toppee. Bi mu gisee arab yooyu ni leen dama bëgg dem ci su fi ngeen nekk, jox leen ma ci ay ma ki xar, d'accord, ma fay loolu ba leen su ba ci yoon mbooloom arab gi leen yow nga doon yi booba la xewoon mooy ay jàpp ay jaam ak ay xar ak ay ak nangam leen diine ju leen ba dëggu woote nekkuñ ci woon. Loolu moo waral ba mu leen fayee ak juróom bañ demee ba ci yoon dañ ko war jaay ko. Loolu moo def mu doon ci yëpp nangu it. Waaye nee na fa laa nekk ba yahut xarit bu kii nekk jógee ca Bani Qurayza ci Madina, ñëw di waxtaan, ñëw jënd ma ci moom. Nee na ñu jënd ko ca sangam boobu, mu dem Madina. Nee na ba ma àggee Madina, ba ma xoolee laa xam ne suuf si mooy tegtal biñ ma waxoon, ndax suufu doj la, suufu tàndarma la. Mu nekk ca sang boobu bokk ci Bani Qurayza di ko liggéeyal. Ba benn bis nee na ma yéeg ci kaw tàndarma gi, sang bi taxaw ci suuf, benn xarit ñëw naa ko waa barab sangam daal ñoo di dof rek, ñoom daal ña nga wër fële ca Xubbaa benn waay bu jógee Màkka di woote ne ab yonent la. Nee na bi mu waxee loolu sama yaram bépp ne say ni ba xawatuma mën a téye sama bopp ci garab gi, ma wàcc wàcc bu gaaw ngir la ma taxoon a jóg ñu teg loon ma ko, moom laa dégg mu di ko wax, te ki koy wax moom waxee nu weddi ko lay waxe la waxe. Nee na ma wàcc wàcc bu gaaw ni ko lan la lan la. Nee na sang bi dóor ma ab kurfañ ci ab dënn ni ma dellul ci li nga doon def, nga naan lan lu ci sa yoon, ne ko yow lii sa yoon da ci nekk ba nga ñëw di ko laaj. Nee na ma yéegaat ci kaw garab gi di liggéey, bàyyi xel loolu yi mu wax ak fa mu wax ne fa lañ nekk. Ba ma demee ba am liberté, jël ay doomi tàndarma di seet tegtal yañ ko joxoon. Ba mu demee fekk yonente bi mu toog moo ki saxaaba, mu ni ko lii ab sarax la bu ma la indil, damaa xam ne da nga feetu mu rank yaag ñi nga àndal, moo tax ma ñëw jox leen indil leen li bëgg ngeen dimbali ko ci. Nee na mu gis yonente bi mosu ci ab doom, daf ko puus saxaaba yi ñu lekk. Nee na ma ne ah lii de benn tegtal la ci liñ ma joxoon, muy du lekk sarax. Ca beneen ne sax ma dajalewaat ay doomi tàndarma ñëwati ni ko damaa gis ne doo lekk sarax, ma andiwoon lii hadiya la. Nee na yonte bi mos ci la ci des mu jox ko saxaaba yi, ma ne lii de ñaareelu tegtal la ci liñ ma waxoon. Ca beneen ne sax am ku faatu ñu di ko yóbbu ca barab ya, yonente bi ànd ca. Nee na ma dem fekke loola, taxaw ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam di niir nii, mu xam ne dafa am tegtal bi ma bëgg gis, mu wàccee mbubbam. Bi mu wàccee mbubb bi ma gis tampon mbubb bi, Nee na ma daal di këpp ci kawam, di ko fóon, di jooy, ba yonte bi laaj ma, ma nettali ko saxaaba yépp teew, ma nettali fi ma jaar ba agsi fii. Mu doon yaqiin goo xam ne saxaaba yi dinañ ci dolli kuwaat ak yaqiin ci Salmaan Farisi moom. Ma jubloo wax rek ni kooku dafa ak jaamu Yàlla nii ak bëgg bëgg dëgg nii, Yàlla daf koy def ci yenn natti xol ñu di ko dund. Bi mu nekkee ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nekk ak moom xareb Xandaq, mooy ki xalaatoon xalaat bañ def pour gas ngaare la. Ndax yonente bi dañuy jékki-jékki ni ko waa Màkka gépp dajaloo nañ, waa Qurayshin, waa Taif ak lenn ci yahood yi nga génne woon fii, takk tooy ak yahood yi Bani Quraysh yi nekk fii ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp ñu dajale lu mat arma 10,000 nit ngir ne nañ ñëw dalandoo ci kawam rek faagagal ko mu jeex ndax ñu noppalu, muy xaswatul ahsab. Loolu yonte bi biñ ko nee daanaka jege nañ, mu dajale saxaaba yëpp diisoo ni leen lu ciy xalaat, lu ciy pexe. Ba mu ne lu ciy pexe, Salmaanul Farisi yi am na benn expérience su guerre boo xam ne ñii arab yi xamuñ ko, ndax moom Perse Faris la dëkkoon. Moom moo xool Madina, gis ni Madina benn bunt lañ fi mën a jaare pour dugg ko, te bu ñu bàyyee noonu yi dugg biir Madina fekk leen fi xeexee nit ki ci biir këram boobu dana ko gañe. Mu xalaat ni ñoom am na plan de guerre bu ñu daan def, muy comme dañu nekk ci biir tata nga xam dëkk bi yëpp am na lu ko wër ba kenn mënu noo jaare fenn fu dul bunt bi, nañ fi gas benn ngaare. Nañu gas lépp ba mu doon benn am pax moo xam ne kenn du aw fas du ci mën a jaar jàll te desu ko mën a tëb, ñu taxaw nag di aar pax moom ba kenn du ko bëtti leen. Bu boobaa jaamaarloo bi noonu lay demee ba duñ jàkkaarloo ñun. Kon plan de guerre boobu Salman Farisi yi moo ko génne. Am na ay xew-xew yu bari yu ci xew, waaye ngir tënk rek ak gàttal histoire am ci wane ci liñ ci bëgg a wane,